Ma génn. Nga ne yow jeeg nga. Dangaa rëkk noonu sa 4x4 bu màgg de, yaa ñàkk classe. Sa oto bu yàgg lii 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 Ford bi, lii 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 ngay tiitaroo, lii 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 Ford Edge lii ngay tiitaroo. Xale yi di dawal ay Velar, xale yi yor ay Tesla, xale yi yor ay Range Rover. Yaa ñàkk jom. Sa la fa moins cher yow lii Ford bi lañ la neexalee. Yow yaay doomera. Gisuñu immeuble, gisuñu 4x4, gisuñu dara. Sa lii du 4x4 sax. Sa mbocc bi, sa deuxième mai bi, man pour man 0 kilomètre ngay gaare, laal Velar, laal Range Rover, laal G la, laal Mercedes Benz. Man de boo laaloon Benz ma jooy ba wadd. Waaye sa Ford Edge bii nga xam ne deuxième mai la bii ñu la saraxee, doomeraam. Newoon naa la boo génne heure boo génne ma rëkkal sa baay Ousmane Sonko lu mel ni talaatay ndeer. Nday Xadi, jëlal sa téléphone nga te gis nga patriote yi boo leen bëggee xeex mi jeex. Barki Seydina Muhammad na Nday Xadi génnaat. Nday Xadi na génn heure bu Nday Xadi génnee pro du nelaw parce que damay génn. Heure bu Nday Xadi génnee pro du nelaw ndax damay génn. Doomeraam. Yow war ngaa toog ne dangaa bañ ko saaga ci réew mi Ousmane Sonko tey kii tey kii toi tey kii Sonko tey kii foo toj foo toj. Ñëwal récupéré ma fi, ñëwal États-Unis jël si ma foo leen toj. Gisagoo leen dara. Ah ma eggali man sama vidéo. Doomeraam. Saaga ba Yàlla jox la réew mi nga naan xale yi dañuy saaga, dañuy saaga ba mu neex, fa nga jaar la ñuy jaar.
Neuf lii ren.
Doomeraam.
Expliqué Sénégal yi gën a mën a xam.
Ana vidéo ba sax, fi nga jaar la ñuy jaar, fi nga jaar ba am réew mi fa la ñuy jaar ba récupérer waa sunu réew, ndax yow réew mi bëggoo ko doo ko yàq. Réew mi sunu réew la, dang ñoo fekk ñu nekk sénégalais, màggay Sénégal, xam nga juddoo fi, bëgg suñu réew. Même bu ñuy xuloo entre nous, c'est entre le Sénégal. Sénégal ak sénégalais ñoo mën a rayante bu ñu gisee di fóonante. Ñun ñoo c'est entre nous, mais yow t'es pas un sénégalais, dangaa ñëw pour yàq Sénégal. Rebelle. Sa baay yow segam yow sa baay mu ànd ak rebelle yi war leen asama yow ngay warkat. Sa baay di warkat ndax moo war rebelle ya, yow ngay warkat ndax dangaa war sénégalais yi. Doon warkat warkat la. Man Xadi Ngom de juróo dara lu baax. Xadi Ngom, oh Xadi Ngom, yow yaay jigéen bu ma xam ne yow juróo lu baax, yow lu génn ci sa naq gi baaxul. Xadi Ngom, Xadi Ngom yow tamit, ah Xadi Ngom baaxoo, juróo lu baax, yaa jur lii lu rey 87 personnes, population baa ngi xiif, mar, fen, kàcc, sos. Xadi Ngom, Xadi Ngom, yow war nañ duggaat ci say dossier gën a xool. Est-ce que yow mooy woon bàyyi Sonko? Est-ce que daanoo woon mooy sax ci bàyyi Sonko? Yow mii est-ce que Sonko seet na? Est-ce que doom bu lew la? Doom bu lew du am bii tooxawaay de lii. J'ai honte. Ousmane Tounkara li mu yekk Macky Sall fi kenn da ko koo yekk. Yow kenn dañoo nañu commencé guñu sax, commencé guñu. Xataraayu dafa lu la saf, commencé guñu. Macky Sall fi loolu ko yekkul am ñëpp toog ne pat ngeen saaga Abdou Karim, saaga Serigne si, saaga ku leen neex ba tey nga naan bëggoo kuy saaga, bëggoo kuy saaga.
Expliqué Sénégal yi gën a mën a xam.
Yéen gaaw ngeen dagg di, gaaw ngeen dagg sama live bi di pareeguma, gaa yaa ngi dagg di post rek. Nànk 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 sama gaay yi. Sonko insulteur, yow yaa jàngal xale yi saaga, yaa ñu ko jàngal, lu ñu xam yaa ñu ko jàngal.
Dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun. Omar Maham Diallo su ne man criminel laa fen na.
Na juge bi jël responsabilité woo ma déglu ma. Bu nee classement sans suite mu yem foofu. Bu nee nañu dem procès ñu dem procès.
Pare nga pour procès.
Soo ko procès soo paree soo parewul di nga dem procès.
Dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun. Omar Maham Diallo su ne man criminel laa fen na.
Na juge bi jël responsabilité.
Man de saagawuma juge, man musuma saaga juge.
Naan xale yi.
Musuma saaga juge, déglu leen ko.
Déedéet, outil boobu la ñu am.
Déglu leen.
Naan xale yi dañuy saaga ci internet bi xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Jamono ji jamono clic la. Ñun sonn ñu ci. Mafia kàcc kàcc bi génne xam nga booy dañoo garaw.
Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens, nañ ko war a saaga bàyyi leen ko mu saaga, parce que dañu toll ci xeex boo xam ne xeex bu jafe la, ndax ñun ci suñ biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ xuloo lañ koy defee.
Quand vous voyez le débat politique, c'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall. Le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe. Ay Moustapha Niass nga xam ne toute sa vie il a sucé le sang du peuple. Ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne. Ay Aminata Mbengue Ndiaye, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass ñi ngi doon dundee état Sénégal. Dinañu dem bay doxee békki, dañuy dundee état Sénégal.
Procureur am boo xam ne safa dina saf.
Les 200 000 personnes wala lu ko raw. Bu ñu jëlee décision dañuy dox dem palais jëlee fa Macky Sall, dinañu dox palais jëlee fa Macky Sall ci nii wala ci nële.
Nous en avons été victimes, on a voulu nous prêter nous-mêmes d'être les leaders politiques qui encouragent cela.
Suñu lii mun nga war àdduna.
Maanaam
xale ba mu daj. Li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew, amul ku ko gën a dégg. Waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi, ndax sëñ Mountakha bu jëlee cent ñaata millions.
Am na vidéo bu may seet.
Saaga ci internet bi. Maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag. Désormais, la politique pénale, c'est zéro tolérance à la matière. Ma wax ko ñëpp. Sur le fondement de la constitution de la République du Sénégal, non contre Pape Djibril Fall, amoo sañ-sañ xëy rek dugg ci moom, dugg ci këram, tudd jabaram, tudd doomam, saaga ko, wax lu ne au nom de la politique. Est-ce que vous l'accepterez, vous?
Duul.
Il faut mu jeex ci réew mi. Ce sera zéro tolérance désormais dans ce pays.
Ah déet kaay.
Diffusion de fausses
Naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci.
Mafia kàcc kàcc bi génne, xam nga booy dañoo garaw.
Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens, nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga, parce que dañu toll ci xeex boo xam ne xeex bu jafe la, ndax ñun ci suñ biir ñooy xeex te ci saaga xeex.
Maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag. Désormais, la politique pénale, c'est zéro tolérance à la matière. Ma wax ko ñëpp. Sur le fondement de la constitution de la République du Sénégal, non contre Pape Djibril Fall, amoo sañ-sañ xëy rek dugg ci moom, dugg ci këram, tudd jabaram, tudd doomam, saaga ko, wax lu ne au nom de la politique. Est-ce que vous l'accepterez, vous? Il faut mu jeex ci réew mi. Ce sera zéro tolérance désormais dans ce pays. Diffusion de fausses nouvelles, ce sera zéro tolérance dans ce pays. Que chacun assume. On vous garantit à tout le monde la liberté d'expression.
Merde.
Mais on ne vous garantit pas ce qui va suivre après. Ku nekk na assumer lu muy wax.
Merde.
Kenn ragalu fi opposition. La preuve, je suis le premier ministre qui vient le plus à l'Assemblée.
Cok cok.
Depuis que je suis en politique, j'ai toujours invité les gens au débat public.
Yaa mën a duul.
Fii laa daan taxaw, j'étais un député de Pastef.
Yaa mën a duul.
Assemblée bi fees, fii laay taxaw wax li may wax, teg samay fait, teg samay chiffres. Donc nous, on n'a pas peur du débat. Mais lii ngeen bëgg a nekkee ci réew mi, suñ ko bàyyee fi muy jëm du yoon.
Duul.
Te nag kenn ku ne na koy natt ci boppam.
Waaye duul.
Le juge bi nga xam ne andil nañ ko nit, kooku avoué devant le juge ni lii maa ko wax, maa ko def, mu soofantal ko, relaxé ko ne c'est pas grave. Te juge boobu buñ ko waxoon le dixième de ça, ñu ne outrage à magistrat. Loolu du yoon. Sénégal yépp am droit à la même dignité. À ce
Dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun. Omar Maham Diallo su ne man criminel laa fen na.
Na juge bi jël responsable, que leur honneur soit préservé et sauvegardé. Et c'est la responsabilité de l'État et du pouvoir exécutif de veiller à ça. Et celui qui publie, tout le monde est libre de publier. Suñ ne woon liberté de la presse dafa mooy dañu tere nit ñi ne leen kenn dootu fi publier, kenn dootu fi wax.
Dañuy publier.
Antenne yi ubbeeku na.
Duul.
Chacun est libre de publier, chacun est libre de parler. Mais ci la ngay wax ak li ngay jëf, suñ la nee Ousmane Sonko sàcc na, nga am preuve Ousmane Sonko sàcc na, boo ko publier wul baakaar nga, da nga ko war a publier. Mais boo amul firnde ni Ousmane Sonko sàcc na, bul dem bind ne Ousmane Sonko sàcc. Maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag. Désormais, la politique pénale.
Lañ xuloo lañ koy defee.
Quand vous voyez le débat politique, c'est
Dañuy saaga ci internet bi xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Jamono naan Xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Saaga ci internet bi, xale yi naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Ñu am. Xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu. Xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Outil boobu outil naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Outil boobu la ñu am. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci.
Mafia kàcc kàcc bi génne, xam nga booy dañoo garaw.
Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Saaga bàyyi leen ko mu saaga. Sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Xale yi ci réseaux sociaux yi nañ leen di jox ay moyens. Nañ ku war a saaga bàyyi leen ko mu saaga. Parce que dañu toll ci xeex boo xam ne xeex bu jafe la, ndax ñun ci suñ biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ xuloo lañ koy defee.
Quand vous voyez le débat politique.
Ñun ci suñ biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ xuloo lañ koy defee.
Quand vous voyez.
Xuloo lañ koy defee. Biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ xuloo lañ koy defee. Ñun ci suñ biir ñooy xeex, te ci saaga xeex lañ xuloo lañ koy defee.
Quand vous voyez le débat politique, c'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall, le peuple va le
Naan xale yi dañuy saaga ci internet.
C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre. Politique. C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Firawna.
À dire du mal de l'autre.
Firawna.
C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Yow merde nga naan ma lan?
Macky Sall, le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors, dehors, comme Samuel Doe ay Moustapha Niass nga xam ne et va le Sall, le peuple va le
Ma bloqué.
Débat politique. C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre. C'est tout son temps à dire du mal de l'autre. C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre. C'est passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall, le peuple va le sortir. Macky Sall, le peuple.
À dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall, le
À dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall, le peuple.
Dire du mal de l'autre.
Firawna Macky Sall, le
Passer tout son temps à dire du mal de l'autre.
Firawna.
À dire du mal de l'autre.
Firawna Macky, Firawna Macky Sall, le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe ay Moustapha Niass nga xam ne toute sa vie il a sucé le sang du peuple. Ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne. Ay Aminata Mbengue Ndiaye, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass ñi ngi doon dundee état Sénégal.
Kii de moo taxaw tey, kii waa ji Dulkat bi moo taxaw tey ne yoo yaay day tere kuy saaga.
Bay doxee békki.
Maanaam annoncé ko Sénégal yépp nag.
Dulkat baa ngi nii.
Désormais, la politique pénale, c'est zéro tolérance à la matière. Ma wax ko ñëpp. Sur le fondement de la Constitution de la République du Sénégal.
Dulkat bi nee na dañuy tere saaga.
Dugg ci moom, dugg ci këram, tudd jabaram, tudd doom.
E may ñu Duul caga bi.
wax lu ne. Est-ce que vous l'acceptez?
Caga caga xaama teg woy bi Sonko caga live bi jeex na. Xaama teg Sonko caga, ma dem dugg ci panel rëkk ko ba mu nooy. Panel ñoom Baye Fall laay dem rëkk ko ba mu nooy, ñoom fils de Macky. Caga ko koto ko caasu ko ko caasu. Xaama teg woy bi Sonko caga.
Arida Suuse, ndeysaan, yaa mën woy nag américain bi. Gars yi, def leen ay kër. Live bi jeex na, dama bëgg togg lu ma lekk, dugg ci panel yi ko ba mu nooy. Tey tataana bu fii la génn ak yéen ci vaar. Mu naan ay day tare ku saaga fii, dañuy saaga ba mu neex. Son Sonko caga, son Sonko caga sur YouTube, dañuy saaga. Yaa ñu ko jàngal. Yor ay xale, jàngaloo leen lu baax, bu pare nga bëgg taxaw fi naan ku saaga pénal la. Saaga lu muy def institution fële, lu muy def correction. Sonko caga kariko koto. Koida.
Sonko Sonko Achu Farba Ousmane Sonko Farba Sonko Sheri.
Adji Sarr.
Gars, ñu déglu marabu Musalima.
Xoolal ma fa.
Musalimatul.
Ousmane Sonko
Meow. Ko caga kariko koto.
Sonko
Ida. Xale yi, mouchoir, mouchoir, des cœurs blancs, s'il vous plaît. Les mouchoirs, mes amours.
Sonko Achu Farba Ousmane Sonko Farba.
Des cœurs blancs, mes amours. Gisa. Des cœurs blancs, mes amours. La lutte continue. Chaga. Kariko Koto. Koida.
Yida Futa Sonko Sheri
Adji Sarr.
Sonko Achu Farba Ousmane Sonko Farba Sonko Sheri
Isa.
Bisa
Sonko Yum Bote.
Achu Farba Gari Bosa Sonko Ida Fulbe Ida Futa Sonko Sheri Sonko Achu Farba Ousmane Sonko Farba Sonko
Ndeysaan. Ko Chéri Gisa.
Bisa Sonko
Ko Sui Bote.
Farba Gari Bosa Farba Jom Farba Jom Sonko Kopeno Sonko Ko Chaga
Kariko Koto.
Sonko
Koida.
Ida Futa Sonko
Ko Chaga.
Sonko Achu Farba Ousmane Sonko Farba Sonko
Ko Chéri Gisa.
Bisa
Borom
Sonko Borom
Sui Bote.
Farba Gari Farba Jom
Accu Farba. Farba Agnam. Ana waa Agnam bi?
Farba Jom Fora Suji Farba.
Non nag, franchement nag, sans déconner, woy bi neex na. Chou, woy bi neex na.
Sonko Ko
Chaga Kariko Koto. Oui. Sonko Idang. Sonko chéri Adji Sarr.
Borom Sweet Beauté.
Ousmane Sonko Farba Sonko.
Chéri Adjira Rabista.
Sonko borom
Sweet Beauté. Farba.
Ngari Bose Farba Jom.
Te ñëpp ko tourné nag ci The Voice bi.
Jom li janji Farba Jom.
Ana waa Agnam? Nuyu naa ñu nekk Agnam ñëpp, sëriñu Agnam yi, meeru Agnam yi, paa yi, di leen naan seen doom a ngi nii, Nabou Kébé. Bu leen ma fàtte ci ay wérd, bu leen ma fàtte ci kurus. Dama engagé xeex boo xam ne tubaarikàlla ak lekkkatu nit laa ko sekkan. Te comme toog na de def tey effacé, tubaarikàlla tiit jot na, parce que Sonko nee na dafay effacé saagakat yi ci réseaux sociaux yi. Ah, waa Agnam, tàllal naa leen sama loxo de. Man la seen doom Seynabou Kébé, nekk ba Amérique, di leen waxal, di leen xeexal, di ruq ba mu nooye. Bu leen ma fàtte ci seeni kurus, bu leen ma fàtte ci ay wird, ñaanal leen ma, parce que comme moom nee na day effacé waate. Waaye dégg ngeen ba Sonko taxaw ne day effacé ba tey ñaata moor moo am? Lundi la taxaw ne day effacé, mardi mu am ñaari njaga njaay ñu mbëkkante, 46 blessés graves, 6 morts. Lundi la taxaw ne day effacé, mardi mu am ñaari njaga njaay ñu bëkkante, 46 blessés, 6 morts. Ah, du dara de, xanaa sama xel a tey rek, parce que lundi la taxaw assemblée ne dafay effacé, mardi mu am 46 morts, ñaari njaga njaay ñu mëkkante, am ay morts grave, 6 morts, mu xam 7 morts, ñëpp a gaañu, gaañu ñu met, deret bi toq. Ah, sama xel moo ñaaw rek. Waa Agnam, waa Agnam, mi salminam, mi salminam, mi salminam foof Halpulaar. Miɗa yiddima de Halpulaar Agnam, ko Halpulaar Bakel, Halpulaar Fouta, Halpulaar Torode, Halpulaar, min salminamon fof Halpulaar. Mi salminamon xeex mi téye leen seen kurus, parce que nee na dafay effacé. Xawma man lay effacé. Ah, man de démb damaa yeewu làmb sama bopp, xool ba xam effacé woon ma si guddi gi. Man damay xëy rek guddi di tàpp sama bopp, parce que à tout moment mën nañ ma effacé. Comme moom mystique, moom deret rek. Sonko heure bu réew mi yëngoo rek accident yu bëri. Xool leen fii ba semaine bii, bu yeboo bu leen jël njaga njaay, toog leen seeni kër, bu kenn jël 4x4, bu kenn jël car rapide di génn, wóorul. Ku toog assemblée ne dafay effacer saagakat yi, benn fan mu am ñaata moor? 6 moor, ñaari njaga njaay ñu mbëkkante ci pont bi, deret bi mel ni tulli ak mardi. Ne ñëpp toog seen kër, ñu mën saraxe glace, saraxe glace. Day effacé waate de. Waaw, man moom dénk naa sama bopp waa Agnam, dénk naa sama bopp waa Agnam, waa kër Farba Ngom. Man Seynabou Kébé dénk naa leen sama bopp si mystique, comme day effacé waate. Ah, waaye Sonko est-ce que dina ma effacé? Est-ce que tamit du dem ba ci sëriñ bi ne ko effacé ma kaam, def ma noonu, tëj ma si benn néeg, saa yoo ñëwee ma lay wata say coq di la maase. Man moom boo ma effacé da ngay perte. Sonko lii kenn di ma mel nii, yow sañ nga maa effacé ak ni ma jongu maa nii neex, tëj ma ci benn néeg. Bu ma lay conseillé, wër ma ci jaww ji ba téye ma. Yow defal tout ce qui est dans ton pouvoir, Sonko, ba jàpp ma. Yow jàpp ma rek, boo ma jàppee ba indi ma Sénégal, bul ma yóbbu kaso, bul ma yóbbu fa, yow utal benn néeg bu nekk comme kër gi nekkoon Wakaam, wala nga xool sa benn kër rek nga dugal ma foofu si benn néeg, def fa ay huile de massage ak sa forote bi. Heure boo sonnee ñëw fa. Yow man def ma esclave, yow bu ma tëj, boo ma effacé da ngay ñàkk, ndax yaa ngi effacé Sonko ku neex. Gis nga ni ma yeewoo tey, yaa ngi effacé Sonko ku jongo ma, te robe laa sol, mais robe bu gàtt. Mais su ma jugee robe bu gàtt bu ma jugee damay ragal yi réew mi yëngu, moo tax du ma jug. Mais robe bu gàtt laa sol nii tey, robe trois quarts nii laa sol. Waaw, bu ma effacé, yow tëj ma si néeg rek, ma lay massage di wat say coq. Bu ma effacé, bu ma effacé, bu ma effacé, bu ma effacé, wata ma lay watal say coq rek. Sa yaay am na gërë si yeew. Ah, sa yaay bu gërë su yeewam bi jeexee rek yow wax ma, comme ça man ma commandé la gërë si yeew fii Amérique.
Fii war na am graisse yeew Amérique, ma commandé la graisse yeew. Boo may jàpp rek, prévenir ma. Man toute façon dinaa gën a graisse yow. À tout moment mën nañ ma arrêté bu ma.